Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajjetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.
Cant ak ngërëm ñeel leen bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen ziara. Yéen ñu topp ci Kewel Info, ah Bawol TV, waaye seen Lamb TV. Ndeye Mbacke la bés yéen ñu ngi fii nag kër Kéba Kanté, parce que yéene waxtaan ak moom ci lépp lu soxal lim nar a def. Waaye dañu fay fekk koo xam te ne kenn du ko présenté ci wàllum làmb, muy Cheikh Niang, mag Boy Niang. Ñu jëm ci bis bu rëy, yaakaar naa bu ñu ko gisee nag du ñàkk ñu waxtaan ak moom ci bis boobu na xool lañ koy waajalee. Cheikh Niang, nuyu naa la, bàyyi la nga nuyu internet yi.
Asalaamaaleykum, auzu billaahi mina sheytaan rajim, laa xawla wala quwwata illaa billaahi rajim. Maa ngi lay ziar Ndeye Mbacke, di la ñaanal jàmm, di la kontaane, di wax ne wax dëgg Yàlla fii nga ma fekk tey day sama kër, di sama xarit muy Kéba Kanté. Yàlla dogal ñuy ànd ba dara dul dara, ñu daan ànd di takk ngemb di bëri fii ci virage Yoff. Ñu nag suñ benn xarit bu ñuy wax Kéba mën a bëri lool, doon ndaanaan.
Kéba mi.
Ñuy ànd di bëri fii ci virage ak Talla Sène, ñu ñëw fii xam nga di contact ak moom. Kon loolu démb la, du tey. Lépp loo xew loo xam ne xewle na ko nag, su jëlee téléphone am woo ma wax ma, damay déranger pour ñëw, parce que nit ku nekk kóllëre rek lañ koy téye, te Kéba sunu kóllëre rek moom yàgg na, du tey. Waaw, ba ni koy xam booba yàgg na lool. Mu doon nit ku baax, nit ku gore, nit koo xam ne fàttewul démb. Heure bu xewlee mbaa muy def dara, dañuy déggante, di woowante, di seq ay teraanga. Ñu di ko ñaanal jàmm. Ñu ànd ak duma dem ñëw fi.
Fii laay toog.
Fii laay toog.
Ayca, ginnaaw ba ma la nuyoo bu baax a baax, li Olof Njaay naan ku tëb dal ci xal des na la beneen tëbin. Ngeen jóge ci Balla Gaye 2, ñëpp nangu leen seen champion, ngeen dal ci Modou Xarañ Lo. Modou Xarañ Lo ngeen di bëre ci beneen titre, titre roi des arènes, nga xam ne képp kuy mbër, képp kuy tax ngemb ci loolu nga tax ngeen rayante, ngeen war koo dem bëre ji 1er janvier. Yaakaar naa ne bis moom ñëw na, même pas 2 mois. Wàccaay bi lan la?
Waaw Ndeye Mbacke, di sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom la dara tewul te mooy kàttanal nit, te njàmbaar amu fi, ku Yàlla jàppale fi am, parce que fii lu fi nit doon sunu borom moo ko def. Kon di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy kàttanal di maye, may ñu gudd fan ak wér, ñu fekkee ak tal ba bis booba suñ ca demee, Yàlla defal ñu ci ndam lu rëy comme nan ko defee woon le 1er janvier 2023.
1er janvier 2022, 1er janvier 2024, yéen janvier yi topp nañ leen.
Waaw, mais noonu la, loolu sant Yàlla la. Moom Yàlla na lan naan Yàlla na fa rëdd maam Yàlla jaaroon, Yàlla na fa jaaraat rek, li xale yi di wax. Waaw, loolu laa fa rëdd maam Yàlla jaaroon, Yàlla na fa jaaraat rek, Yàlla na fa jaaraat. Yàlla na mel ni 1er janvier bii passé rek, mbégte mi ñu am ak contentement ak ndam lu rëy li nu suñu borom defal, Yàlla na nu ko defal ci le 1er janvier bi, incha Allahu rabbi.
Xam ngeen ki ngeen di bëreel, Modou Lo?
Xam nañ ko bu baax, parce que man daje naa ak moom, xam naa ko bu wëree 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 wëree. Modou moom xam nañ ko.
Modou Lo yëpp na waa Pikine de.
Waaw, mais amul solo, amul solo. Àdduna moom Yàlla ak lu mën a xew, foo mën di dugg di fa am ndam rek, sunu borom la kàttanal nga di ko am. Waaw, parce que fii déggoo li ma wax, dama ne la kenn mënul kenn, Yàlla suñu borom mooy kàttanal nit, may la. Su la mayee da ngay nangu te xam ne loolu la Yàlla dogal. Bu la xañee it da ngay xam ne suñu borom a ko dogal. Waaye ñi ngi ñaan incha Allahu rabi mu gëj Pikine moom. Baa dootu fa duggati.
Yéen lay teralee.
Fii lay tere. Non, non, amul solo loolu sax, amul solo, mais Yàlla baax na, nan dem ba le premier rek, incha Allahu rabi.
Modou Lo dugg na Pikine six fois, daan na fa six mbër ba booy la si yow mi dugg na seen kan daan ki nga xam ne mooy mag Boy Niang. Modou Lo indi benn stratégie ñëw ci làmb sans takk dara, te bu bëriwaat ak Modou Lo noonu lay ñëwaatee, du takk dara, defar leen dem ñibbi.
Waaw, am na lu ma wax Belende léegi, nee naa ko, nee na buy bëri seeg Boy Niang du takk dara. Ma ne ko bis bu ñëwee bëri seeg Boy Niang takkul dara, buy ñibbi dañ koy takk moom.
Takkam la.
Waaw.
Ñu koy takk.
Ah, man déggoo li ma la wax xanaa, dama ne la moom daal buy ñëw ci Boy Niang bu mu takk dara, buy ñibbi ñu takk ko, waaw.
Ñoom ñaar seen combat, kan nga yaakaar ne mooy njëkk a sàjj, mooy njëkk a jaay combat bi fekk? Parce que ñëpp ne neen Modou Lo bu toppee Boy Niang ci ni muy bëree, làmb ji du dem fenn, ci ñun la ñuy mujj, ndax Boy Niang day xaar.
Modou Lo du xaar moom.
Mais ci yéen lañ gën a xam def offensif boobu.
Waaw, mais ban offensif? Boy Niang offensif wut, nit ñi ñooy wax noonu rek, xamuñu ko offensif. Offensif kuy jàpp di jàpp di bëre. Offensif mooy nga jàppante nit, ngeen jàppante ngeen ba ngeen dee ngeen defoo benn action di pousse ak di yat yat yi, loolu mooy offensif. Mais koo xam ne heure bu seen yaram yi laalantee muy bëre, bu defee lii nga bañ mu def lele, mu def lele nga bañ mu def lele, kooku nu mu offensif? Nan bàyyi yooyu, ay offensif yooyu amul sens. Incha allahu rabbi, bu neexee Yàlla, Boy Niang dinañ ko gën a xam ci beneen facette, incha allahu rabbi. Te toujours ma di leen ko wax, moo dàq bëri ci làmb ji.
Boy Niang koy bàyyi ay Balla Gaye, ay Modou Lo, ay fo di bàyyi.
Moo dàq bëri ci làmb ji kay, dama laa jeexalal téere yi, te bu boobaa la nga xam ne moo dàq bëri ci làmb ji. Baax na.
Dégg naa fi mu ne nii nag Modou Lo ci lu leer nañ la ko dafa bëgg ravager boo yëpp soog a ñibbi. Yéen lan ngeen jàppee?
Ci ñun lay dëpp, incha allahu rabbi. Ci ñun la Modou di dëpp bu neexee Yàlla. Waaw, te loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom.
Cheikh Niang, coowal Pikine rëy lool, coowal Boy Niang Modou Lo yokk ampleur bu mu war woon am. Ndax lan? Modou Lo dafa dugg biir Pikine, jël fa ñaari xale yu gën a saf, daan kenn ki jëm ci kenn ki. Psychologiquement nan la ko ki nga xam ne mooy Boy Niang di ko waajee?
Non, Ndeye Mbacke, am na yoo xam ne moom man du ma ci sori, du ma ci dugg.
Non, mais psychologiquement, parce que dugg na fa, dugg na fa moom, ñëpp xam ne dugg na fa.
Li ma lay wax mooy Modou Lo ñëw na Pikine, war a bëri ak Boy Niang le 1er janvier. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom defal nu ci ndam, te dinañ ci am ndam bu neexee Yàlla.
Psychologiquement.
Moom ci bii lay déggoo, ci bii lay gëj a duggee Pikine moom. Waaw, bii lay arrêté Pikine, incha allahu rabbi, waaw.
Modou Lo ñëpp xam nañ ne day xeex, day songu, day dóor, day fayu. Boy Niang day xeex sëñ Modou Lo wala day ñëw bëri am njaay indi jóg?
Non, nit ki moom booy dem ci xare te egseegul, am na loo xam ne doo wax say affaire, say mbir da nga koy nëbb. Àdduna du looy def rek da nga naan lii laay def. Buñ la séentoo fetel fital, ñu séentoo la fit foral aw xeer xaañ. Waaw, boo ñun, waaw, ñun boo ñu xaaree fee rek ñun nekk ci leneen. Kon ñun li nu am, li nu yor ak li nu war a def daal, duñ ci wax daara. Dañuy toog, incha allahu rabbi, di xaar ba bis ba li nu liggéey ñu wane ko. Waaw, mais toog di ko wax daal. Waaw, mais dara, jàmm, parce que Boy Niang amul lu dul Pikine. Jàmm rek. Boy Niang amul lu dul Pikine, parce que Pikine, drapeau Pikine lay porté, biir Pikine la dëkk. Kon amul lu dul Pikine. Waaw, di woo waa Pikine yëpp, bàyyiwun kenn, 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 kenn. Ñëpp ñëw jàpp ci te xam ne seen bis la, bisu Boy Niang seen bis la, ndax Pikine, drapeau Pikine lay porté, te Pikine la dëkk, fa lay yeewoo, guddi guddi Pikine. Li Bombardier naan guddi guddi Mbuur, kon moom guddi guddi Pikine. Kon am na loo xam ne bu ayelee Pikine gépp a aye, muy ñëpp ñi fa nekk ñëpp, waaw.
Ñaari avance bi ñu bëgg ki nga xam ne mooy Modou Lo jël ko, ndax dañoo jàpp ne day daan Boy Niang, ñu ne nag bu daanee Boy Niang xanaa dafa war a jël Sa Thiès teg ko ci, jël ñaari avance loolu gis.
Ñaari avance yéen la jël.
Dañoo bëgg mu jël ñaari avance, nga xam ne jël Sa Thiès, xam ne nee nañ day daan Boy Niang.
Loolu Loolu daal mooy xool li koy concerné mu def ko.
indi nii Boy Niang mënu koo dëkk.
Man du ma staffam, ànduma ak moom, du ma ménagère am. Bu ko neexee na jël 35 avance, sama yoon new ci loolu. Waaw, moom loolu la yaakaar, na jàpp loolu rek ba bis ba, incha allahu rabbi. Loolu moom kuy bëri ji moom loolu ngay jàpp, waaye ba mu ñëw.
Modou Lo du Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 du Modou Lo. Ah, Modou Lo fu mu daan jaar ak Balla Gaye 2? Balla Gaye 2 nu mu ko daan? Yéen kay am na yoo xam ne kan moo jommal Balla Gaye 2? Ah, Balla Gaye 2, waaw. Kon kay jeex na, ñu ngi koy nuyu au passage sax, ndax am na yoo xam ne man bëgguma ciy sori sax, parce que sunu bëreeg moom jeex na. Nit ku baax la, xam nga, déranger wu dañ ñëw, xam nga, fekk maire bi jóge Màkk ak paa bi mu ñëw, xam nga, déranger wu ñëw def lu rafet. Kon moom bëggatuma sax wallaahi di wax ci moom sax yooyu, xam nga, moom ñu ngi koy ñaanal jàmm rek. Li may wax daal, incha allahu rabbi, le 1er janvier, Yàlla suñu borom mi yor ndam di kàttanal nit, te képp ku am moo la may, te ku mën moo la mënal, ñi ngi koy ñaan mu defal ñu ndam lu sedd guy nim nu ko defalee woon le 1er janvier bële, waaw.
Boy Niang day génn dem yokk doole wala fii la toog Sénégal ci mbir?
Non, lu combat bi laaj rek, lu mu laaj rek ñu def ko.
Combat bi lu mu laaj?
Non, lu mu laaj rek ñu ngi ci rek ak staff bi, lépp loo xam ne xool nañ ko mu war koo def rek dina ko def, incha allah.
Cheikh Niang, xam ngeen combat ki nga xamante ne nii mooy Modou Lo ak Boy Niang, fu mu yóbbu Boy Niang, ndax Boy Niang.